Dama décidé ci Prosper laa njëkkee. Dama bëgg a tourner ci moom. Li ñuy waxtaanee dafa am solo. Kilifa, ñu ne dafa nekk loo xam ne dafa nekk di perdre valeur am Sénégal. Quand on parle de kilifteef, ñu ngi ci biir kër yi, ñi ngi ci biir entreprise yi, ñi ngi ci société bi, ñu ngi ci fépp.
Sëy yi, ñu ngi ci sëy yi.
Laal nañ ki nga xam ne mooy directeur d'entreprise bi, laal nañ chef de famille bi, laal nañ ki nga xam ne mooy njiitu dëkk bi. Kilifteef en général, lu tax ñu dem ba mu perdre valeur am fii nii ci mim réew?
Njiitum réew, waaw.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Des na lan moo tax fu nga yem foofu? La ma déedéet, da ngaa dese, da ngaa lim, da ngaa doonoo ne da ngaa ne entre guillemets nga laal njiitum réew, laal directeur d'entreprise, laal ab sëy, laal biir kër gi njaboot la, moo tax laaloo ab sëriñ.
D'accord.
Da ngay laalu
ak sëriñ si, d'accord. Papa nee na damaa fàtte, kon xel nga xel rek laa am. Mën naa Waaw, d'accord.
Déet, da ngay Su fekkee
ak kilifteef ci sëriñ si, sëriñ si.
Waaw, sëriñ.
Jërëjëf, ay ca Prosper.
Sëriñ bi kilifa la.
Merci beaucoup, madame Diallo. Ñuy waxtaanee effectivement lu am solo. Loo xam ne comme niñ ko waxee, ah, dañu wax ne c'est un titre qui a tendance à perdre sa valeur. Moi, je dis c'est un titre qui est en voie de disparition.
Kilifteef.
Waaw. Je ne parle même pas de perte de valeur, mais je parle de voie de disparition.
Kii ñemewu ma. Day rallier.
Tu peux me laisser m'exprimer là?
Mais allez-y, comme vous voulez.
Thème la boo xam ne yow sax waroo ci woon nekk à l'aise.
Man?
Waaw.
Dama ne.
Tu ne devais même pas être à l'aise ci thème bi nii.
Dama ci nekk à l'aise.
Tu sais pourquoi?
Wax ci li may wax. Sophia, des na de, am na lu may eggalewul.
Papa, dañ ko bàyyi.
Ku am kilifa ku nekk.
Munoo bàyyi ba
Bala ñuy egg. Ku am kilifa koo gis ci këru àdduna, ay waxam taxawul. Lu mu la wax bu ko gëm. Borom kilifa ma dolli loolu.
Waaw, ndax moom du Dëgg la, dañ koy jël.
ba ku bëgg a dugg na nga dugg. Ku am kilifa ay waxam taxawul.
Waaw, li tax ma ne ko tu devais même pas être à l'aise, parce que moom ñoom ñi bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy tax titre bi di commencer perdre sa valeur.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Pour ne pas dire être en voie de disparition.
Négal ba gune yi dugg
Et ça se voit, hein, tu vois, ça se voit.
Merci, merci.
Bon, ma wax ne effectivement dañuy dund ci benn monde, di dund ci benn dëkk boo xam ne, Sophia, nit ñi amatuñu repère. Lu tax amatuñu repère? Waxoo ko sànq, père. Dañu am kilifa diine, am kilifa aada. Ñi am kilifa aada ak kilifa jamono, ah non, ñett yooyu la.
Waaw, diine ak aada.
Aada ak jamono. Bu ñu nekk yooyu yëpp nag dajaloo, kun ci yaakaar daw ba jub la rek, yaakaar ne effectivement gindiwukaay ngay doon, wala référence ngay doon, nga def ci loo xam ne ni effectivement yow sa bopp da ngay demandé wu sax fan la jëm.
Ak kilifa gi nga bokkal deret wala am soow.
Soo jëlee l'exemple effectivement comme ni nga ko waxee, kilifteef ci wàllu politique, loo wax àjjuma, yaa ci génn samedi, dootuñu xam ñun fan la ñuy teg suñu tànk. Boo ko jëlee ci wàllu diine, xam nga kilifa diine bu la ñëpp yaakaaree, nga toog ñëpp di la déglu, nga wax loo xam ne ñëpp ay taf seen gémmiñ, mais ñi ngi koy waxal ñoom dañuy dem ba sax dootuñu am repère. Dootuñu am repère, dootuñu xam fan lañ teg seen tànk. Parce que quand même kilifa dafa am place boo xam ne Yàlla moo ko jagleel. C'est valable aussi pour kilifa gi nga xam ne moo jiite kër gi. Parce que yow boo nekkul référence si say waa kër, doo yilif leen dafay jafe. Dañuy dem ba ñoom aussi dootuñu xam fan la ñuy teg seen tànk. C'est valable aussi pour kilifa boo jiitee entité. Comme niñ ko doon wax, njëkkal xëy mujjee wàcc, soo bëggee li ci des yëpp mën a effectivement fonctionner. Mais li ma bëgg a wax daal mooy soo gisee mu nekk titre boo xam ne nii dafay commencer di perdre valeur am, man li ma gëm mooy dañuy dund ci monde boo xam ne amatuñu repère. Te pourtant nag waroon nañ ko mën a am. Li tax ñu waroon ko mën a am mooy ñun fu ñu toll Sénégal ñu ngi tiitaroo suñu kilifa diine yi, ñu ngi tiitaroo suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo liggéeyal seeni boroom ba am fu ñu toll seeni boroom, seen boroom bi am lu mu leen fayee, ñu dem ba ñu fi. Ñu waroon nag tenir nag flambeau haut le flambeau ba nga xam ne tey kenn du rus a wax ne fii laa bokk, kenn du rus a wax ne fii laa jokk, kenn du rus a wax ne kii laa voteel, kenn du rus a wax ne kii laa am ci moom yaakaar. Ndax foo ci làmb rek di nga gis ne effectivement kilifteef gi des na. Parce que li ko ëpp solo ci doomu aadama mooy lan? Mooy li yonente bi waxoon alayhi salaatu wasalaam: jullit dina sàcc, mu ne waaw dina sàcc, moo tax ñu prévoir dagg loxoom. Jullit dina njaaloo, ñu ne waaw, Moo tax ñu kooku ñu prévoir dóor ko ay caw ko ay yar.
Prévoir ay daan.
Jullit dina fen, mu ne déedéet. Point. Maanaam ku fen bokkutoo ci. Te malheureusement loolu mooy li nga xam ne de plus en plus moom la ñuy dund. Dañuy dem sax.
Mais xam nga da nga ne kilifteef dafa nekk en voie de disparition.
Disparition.
Nga am ay signes yoo xam ne moom mooy li nga xam ne mooy tax ñu ràññee kilifa yi nga lim, te yooyu nekkul ci ñoom. Donc est-ce que li tax ñu leen di woowee kilifa ak li tax ñu war leen a teg ci place su kilifa mi ngi ci ñoom?
Déedéet, exactement. Te foofu la danger bi nekk. Parce que nit jox nañ ko martaba kilifa, fekk ne effectivement moom ci boppam sax, au fond de son âme, xam na ne matul kilifa. Parce que moom laa lay développer sànq léegi nii, kilifteef mi ngi commencé ne loo wax yow dee rek moo la ci war a dëndi, wala ndogalu Yàlla bu kenn mënul natable, bu kenn mënul werante. Mais ñun bu ñu demee ba effectivement ñu dem bay perdre suñuy valeur, suñuy valeur nag bi ci ëpp solo mooy la parole donnée. Kilifteef loolu am na ci solo, parce que kilifteef mooy ki nga xam ne Yàlla def na ci moom bu nee dama ne ñëpp di ko déglu. Kilifteef, kilifa, Yàlla def na ci kilifa ci lu mu deful ci kenn. Mooy lan? Yàlla def na ci kilifa loo xam ne bu nee dama ne ñëpp ne di ko déglu. La preuve, bu journaliste yi waxee ne diw dina jàkkaarloo presse bi à 16 heures, télévision yëpp synchronisé. Parce que Yàlla moo ko defal loolu. Bu waxee ñëpp déglu ko. Bu la Yàlla joxee martaba boo xam ne nag boo nee dama ne ñëpp déglu la, loo wax ren moo war a nekk sa kàdduy déwén ak déwén jéeg. Malheureusement nag dafa dem ba dañ ko banaliser. Dañu dem ba banaliser wax dara midi, génn ci midi 5, périer taxaw du tee yow nga continuer dox sa life na. Maanaam dafay dem ba dafay nekk benn genre ñàkk jom boo xam ne dafay dem ba loolu mooy mën a mooy dem bay remplacer valeur yi nga xam ne moo nekkoon valeur kilifteef, wala valeur joxe sa kàddu, valeur gor, valeur lépp loo xam ne valeur la woon. Yaa ngi may dégg? Wala Yàlla def ci yow loo xam ne soo nee dama ne wala fekk leen ma béréb sàngam, ñëpp fekk la fa, bàyyi seen ay soxla, tëj seen ay kër. Boo fa mënee wax loo xam ne ñëpp ay taf seen gémmiñ àdduna, moi je me dis quand même que il y a problème quelque part. Te malheureusement loolu mooy li ñuy dund de plus en plus sunu réew, mu dem ba valeur yi di ko perte, di ko perte, di ko perte, ba nga xam ne finalement dañuy wax sax ne ku gën a ñàkk jom moo ci génn. Malheureusement c'est valable aussi comme li ma wax sànq ci kilifteef ci kër. Parce que yow mi nga xam ne yow sa bopp yaa war a nekk kilifa gi wala nekk repère.
Donne pas le bon exemple.
Voilà, très bien. Il faut d'abord donner le bon exemple ba nga xam ne am na yoo xam ne sax dañ la koy jomb, dañ koy jomb yow nga gis ko. Parce que dañuy xam ne lii kat bu ko paa bi gisee du baax, wala bu ko paa bi gisee damay kersawu. Te malheureusement c'est des valeurs yoo xam ne c'est des valeurs qui ont tendance à disparaître dans ce Sénégal actuel.
Parfaitement.
Malheureusement c'est regrettable, mais c'est le constat que nous faisons.
Aïcha Sow.
Waaw, kilifa qui perd sa valeur. Suñu demee ba kilifa di moo kilifa di perdre valeur, mooy ñaari pàcc moo am: ki yilif ak ki ñuy ki yilif, ki yilifaate ak ki ñu yilif. Ñu dem ba mag yi sax di ñu reprocher ñun ndaw yi ni amatuñu kilifa. Boo waxee ñu ne la xale yi tey amatuñu kilifa. Mais tey ku xam li ci wàllu kilifa di nga ko di nga góorgóorlu ba doo bokk ci xale yi ñuy wax ne amoo kilifa. Parce que dañuy wax ne kilifa ab repère la, moo lay permettre ci àdduna booy def mu ne la bàyyil, soo jëlee décision mu gindi la, mën a nekk ci benn miroir ci sa vie. Kon képp kuy ndaw wala képp koo xam ne yaa ngi ci société, war nga mën a am kilifa. Te dama daan dégg sax mag yi di wax naan ku amul kilifa jinne doon sa kilifa. Jinne nag bu nekkee sa kilifa dina la def loolu ne. Ma taxaw nag foofu, maa ngi taxaw ci ñi ñi yilif. Ma taxaw nag ci pàcc bi gën a am solo, muy kilifa gi ci boppam. Parce que aujourd'hui ñi ngi ci société boo xamante ni du ma ne kilifa yi mëtatuñu kilifa de, mais bu ñu ne un titre qui perd sa valeur mooy les responsabilités sont partagées.
Ñoom père.
Ca ka ñi yilif ak ki yilifaate. Parce que pour man kilifa mooy une personne respectable et respectée. Bu ci denc moroomam, sa kilifa des na. Respectable d'abord.
Peu importe l'âge.
Waaw, peu importe, nit da ngay respectable. Parce que kilifa amul âge. Wax ngeen ba dugg ci biir entreprise yi, wax ngeen ba dugg feneen ak feneen. Yaa ngi comprendre? Mais respectable ak respecté. Ñaata nit ngeen fi gis ñu respecté leen te respectable ñu?
Ñaata nit ngeen gis ñu respectable te respecté wu leen? Mu ñëw ci ñi ñàkk kilifa, parce que ki ñàkk kilifa dina gis doomu aadama boo xam ne da koo war a ormal, une personne respectable, mais du ko respecté parce que yaree wuñ ko ci am kilifa. Kooku dafa ñàkk kilifa. Mais le mot respectable man moo ma amal solo. Sophie, ku mës a nekk ki Yàlla rek mooy kilifa d'office. Mooy bi àdduna di commencé ba ba muy jeex, mooy kilifa wu doomu aadama yépp. Mais papa sax mës nañ la yilif balaa ngay yilifaate. Amul ku mës a nekk kilifa te yilifuñ la avant ngay nekk kilifa.
Effectivement.
Comprendre nga? Muy wane ne àdduna chaîne la boo xamante ni dafa am fu lépp di tàmbalee. Balaa ngaa doon baay, doom nga woon. Balaa ngaa doon yaay, doom nga woon. Balaa ngaa doon chef d'entreprise, amaana musoon nañ la yilif. Balaa ngaa nekk président, am na foo jaar. Léegi yow sa jaar-jaaru àdduna moom moo lay servir d'exemple ba boo taxawee position boo xamante ni da ngay yilif ay doomu aadama, nga xoolaat sa bopp. Maa ngi ci moo respectable ba tey. Aujourd'hui, li tax muy perdre valeur am mooy da ngay dugg ci kër, père de famille ci boppam tey bu njabootam tëjoo ci néeg ne man kii sama papa la wala kii sama yaay la, ndax ci jëfinam. Dama ne kilifa mooy ki nga xam ne dafay jëfee noo xam ne kenn du ko xeebee. Te buñ ne kenn du la xeeb, gis nga bu la mbedd di tàcc te sa njaboot di la wax càmbay, amul sens. Mooy kilifa bi ma wax. Une mère, c'est valable pour yaay yi, c'est valable pour papa yi. Kon kilifa yi ci biir kër gi, doom lu mu la respecté respecté, lu mu la jox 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 cër ci sa yaay, sa miroiru njaboot. Baay mooy miroiru doomam, yaay mooy miroiru doomam. Kon yow balaa ngaa xool sa comportement njaboot, da ngay njëkk a defar sa bopp. Maa ngi dégg sax Macky doon wax ne pour nga mën a yare sax da ngay yaru ba pare.
Dëgg la.
Kilifa dañu koy mët, kenn du ko revendiquer. Man phrase maay sa kilifa sax wala taxaw naan fii maa fi kilifa, gëmuma ko. Boo ko mëtee rek, le respect vient naturellement. Ma dem ci beneen point.
Soo ko waxee rek ma yokk la. Soo ko waxee rek mooy am na lu manqué.
Exactement.
Qui s'explique s'accuse.
Merci.
Maay sa kilifa. Mooy wane ne doonoo ko.
Am na am mëtoo ko.
Ngay mëtoo Dafa bëri nag ci
Ma dugg tuuti. surux ci entreprise yi. Démb nit da daan jiite dara, mët place am, fees ci del ay employés am, ñëpp respecté wuñu. Respecté ko. Boo ko déggee mi ngi ñëw ngay góorgóorlu. Aujourd'hui da ngay dugg ci entreprise yi, fii la ñu toog di wax promotion canapé, papa taf gémmiñam. Da ngay dugg, chef d'entreprise yi ñooy nekk kilifa, ñooy kala ñaatu seeni ñi ñuy liggéeyal. Mooy li ma wax rek, le mot respectable kenn mënu koo dindi ci wàllu kilifteef, parce que kilifa dafa am looy prôner d'abord pour doomu aadama yi mën la ko delloo. Mooy ne nga dugg ci entreprise yi, mi ngi perdre valeur am, parce que chef d'entreprise, yenn chef d'entreprise yi ñi ngi dem ci seeni employé, ñi ngi xoolatuñu li nga xam ne moom la leen suñu borom jiitalee pour ñu yóbbu nit ñi professionnellement. Ñi ngi ci yeneen point. Ba ci taaw ci kër, taaw dafay am jom exemplaire, nekk kilifa ci ay rakkam. Aujourd'hui da ngay xëy nga gis taaw joo xamante ni matul sax exemple ci kër, te moo njëkk a juddu. Donc bu njëkkee juddu dafa war a servir d'exemple xale yi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw. Am na ñu bëri tey seen mag lañ doon roy. Aujourd'hui da ngay dugg ci kër fekk xale boo xam ne su ko magam ne benn mu ne ko fukk, te da nga koy gis. Donc comportement taaw yi ci kër yi, ma jeexalee deux points ci koñ. Dama gis sax mag yi doon jël exemple naan démb da nga naan doomu diw awal nii mu aw nii. Waa léegi bu fekkee démb ki la doon xeeb ndax doomu diw nga di la yar moo lay xemmeem, yaa ngi màgg de, e yow waa maa nangam ak nangam. Mooy da ngay dugg sax ci biir société bi, personne yi war a mët kilifa, ñoom ñi la war a xeeb, yar la, war la yiir, ñoom ñoo lay xemmeem wala bas âge di commencé doxalee nen ni il y a un problème. Ma daanalee ci kilifa réew. Réew da ngay nekk kilifa, ñu jox la ko, nga war a servir d'exemple, jëlee réew plan A yóbbu ko plan B. Mën naa leen joxal exemple Paul Kagame bu Rwanda. Président boobu dafa ñëw fekk réewam jóge génocide, muy nekk ay affaires yu rasé, mët kilifa ba tey Rwanda moom la presque ñu bëri di bëgg di dem. Nga ñëw yenn président africain yi, boo leen gisee xeeb luy kilifa parce que mëtuñu seen place. Balaa ñuy dem ci un titre qui perd sa valeur, nañu xoolaat ndax suñuy kilifa léegi ils sont respectables avant de revendiquer le respect, tout en sachant que kilifa nag moom ak moo kilifteef, xale boo nekkee ci àdduna li la war rek mooy am kilifa. Soo wàccee sa yoon rek, comme on dit rek, ànd boo dem fekk fa borom.
Dëgg la soo.